Kii di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu kon jot na, xibaaru digg bëccëg gi ñu ak si teeg yéen. La ca gën a fës, Mamadou Lamine Massaly mi wéy kon di des ci kaso bi, Cour suprême waxagul lu leer ba tey ji ci appel bi parquet def ci mbiram ngir ni kon bu ko kenn may bàyyi pa négas ndiku bi ñu ko doon sàkkul. Am ndaje ci suba tey ji dina dox, kon dox na sax la ñuy wax diggante responsable SAES, syndicat boobu ëmb kon jàngalekat yi ci daara yu kawe yi, ak yenn ci député, xool kon nu ñuy saafara crise bi ci université yi moo ko waral kenn raxu leen nag. Waxtu woowu fekk na SAES dogal la ko dolee démb ayu bés boo xamante ne dana ajandi bankuk loxoom ngir may chance négociation yi. Gannaaw ndaje moo xamante ni moom dox na ak maître Abdoulaye Wade, diggam ak maître Abdoulaye Wade, bureau politique AFP kon danañu wax tey ci cas Malick Gakou. Kon gannaaw jàkkaarloom ak kilifa Parti démocratique sénégalais, xam la it ni soxlawul benn autorisation ngir gise ji ak maître Abdoulaye Wade. AFP danañu ko dàqam déet, wala daan la ñuy teg ci kawam, wala kon dañuy bàyyi mu jàll, lum ci mënti doon. Ngonuk tey ji kon dana leer ci ndaje mi ñu amal. Jaaykatu légumes yi fii ci kon Almadi jàpp Ngor, seeti ji nañu leen, gis nañu ne nag wuute na lool ak li ci marché bi, njëg ya seer na fa, waaye it du kon clientèle bu ne ñoo fa yàgg. Kii di Maymuna Ndiaye xëy na defal ñu kon bi marché. Wàllu xibaaru bitim réew, Mali gannaaw attentat ba fa faatoon juróomi nit, enquête baa ngay avancé. Jàpp nañu ni 10 nit ak lu topp ñoom daal ñoom la ñu ca tuumaal, ñi ngi leen di wër nag waxtu wi wër yu mittee mitti. Wàllu tàggat yaram it dees na ci wax ci njeextalu xibaar yi, ponk yaa ngoo ko nis tuut ñu yaatal ko. Dellu di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu leen ko waxee, Mamadou Lamine Massaly xamagul ba tey ji kon fu mbiram di mujj. La ko leer daal mooy génnagul kon kaso bi, dossier kon ñuy xaar chambre d'accusation Cour suprême mu wax ci loole nag. Gannaaw ba ñu ko maye woon bàyyi pa négas ndiku, parquet kon daal di ci opposé wu ni du génn. Mi ngi xaarandi défense bu Mamadou Lamine Massaly. Ñoom nag terewul avocat yooyu di ko layal, nee nañ am nañu ci yaakaar ci ni daal mbir mi kon ca na mu gën a gaawee buntu dana ci feeñ, ñu bàyyi seen client mu delluwaat kon ci këram. Crise ci daara yu kawe yi, université yi, loola waral nag ay responsable SAES xëyee tey ji am ndaje ak yenn ci député. Ndaje moomu nag jàpp nañu ni huis clos la, maanaam daal kenn raxu leen, diggante SAES la kon ak député yooyu ngir xool boobee crise nu ñu ko mën a régler. SAES moom xam leen ne daal jël na ayu bés, une semaine boo xamante ni grève bi mu doon def dana ko arrêté ngir négociation yi ñuy sumb mu jox ko chance. Li waral coow li nag boobaak léegi weesuwul kon loi cadre bi ñu jàpp daal ni du gënale kanam jëmale kanam doxalinu université yi. Leneen ci wàllu woowu, niñ ko waxee rek mooy li nga xamante ni moo di banque loxo googu ñu waaj kon fii ba kon 13 mars njàng ma dana fa amaat. Loole nag étudiants yi kon rafetlu ko, xam ne nag ni jot na ñu daal di wut saafara, daal di dakkal crise boobee ca université yi. Ñu ci interpellé nag muy professeur yi muy nguur gi, ñu daal di juboo ci wàllu woowu ngir nag coow li dakk. Pam Ndari Fall.
Ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, gereewu jàngalekat yi le gàllankoor na jàng meek njàngale mi. Étudiants yi ñoom di rafetlu lool li seen jàngalekat yi daal di suspendre seen mot d'ordre bi.
Maa ngi koy rafetlu bu baax a baax, di rafetlu li nga xamante ne moom la SAES di def, lever mot d'ordre bi bu baax, ndax loolu la ñuy poussé ñu mën a jàng bu baax.
Université mooy suñu avenir ñun. Su université jàng amul université, on pense pas ce qu'on va devenir demain, xamuñu la la ñuy doon ëllëg. C'est pourquoi ñun kontaan nañ ci.
Étudiants yi ne jamono ji nag njàng rek moo jot, te loolu le fokk waxtaan am ci diggante nguur gi ak jàngalekat yi.
État bi mu jéem a respecté li nga xamante ne engagement jël engagement, mu jéem ko respecté, mais aussi waa SAES mu respecté aussi li nga xamante ne signé na ko état bi.
Di ñaan état bi tamit mu toog ak prof yi ñu waxtaan, trouver terrain d'entente, comme ça mu nekk ça sera bénéfique pour tout le monde, pour étudiants yëpp.
Ci wetu waxtaan woowule, bureau national bi ëmb jàngalekat yi faree ci daara yi kawe yi ñoom ñi ngi dem gisanteeg askan wi ngir indi ay leeral ci lu tax ñu bañ loi cadre gi nga xam ne dañ koo jàppee ne jëwriñ gi nguur gi dañoo bëgg rek am doole ci seen kaw.
Waxtaan wi moom coow kon la mujj jur ndaje mi doxoon diggante Maître Abdoulaye Wade ak Malick Gakou, ndax AFP ci boppam woote na ci meneenum ndaje xool kon ka Malick Gakou nekk ci taxawee, ndax ba muy dem xam le na ni soxlawul benn autorisation ngir gisee ak kilifa ci làngu ko politique gi. AFP nag ngoonuk tey jii kon seen bureau politique danañu ci daje. Ndaje moomee nag moom Malick Gakou ba mu ca génnee leeralul lan la waxtaanee ak njiital Parti démocratique sénégalais, teewul xamle na ni ba tey mi ngi des ci biir AFP. Fatou Bintou Konté Mardian ci leeral.
Gannaaw ba ko maître Abdoulaye Wade woowee kii di Malick Gakou di numéro 2 AFP, tey nag demoon na ko seeti, wante nag ca ndaje ba lam fa jëlee nangu cee wax leen.
Daf ma bind lettre bu ma touché, ne ma sama doom, dama bëgg nga ñëw seet si ma pour ñu waxtaan ci situation réew mi, ma jox la ci sama xel ak sama xalaat en tant que papa, en tant qu'ancien chef d'État, mais en tant que membre aussi.
Mu demoon seeti maître Abdoulaye Wade moom Malick Gakou, ndax formation politique am yëg nañ ko mi di AFP. Nee na soxlawul ndax lépp lu muy def ak liberté la koy defee.
Politique ak tàggoo moom, mën nañu wax ne tàggu naa tàggoowuma, parce que tàggooti mooy booy dem fenn nga naan maa ngi dem fii, maa ngi dem fële, parce que l'action politique amul loolu. Je crois que parce que action politique du ndigal aussi.
Jamono ji ñu ngi koy tuumaal ne maître Abdoulaye Wade moom moo ko financé ngir mu waajal élection yi di ñëw. Moom Malick Gakou weddi na ko ba tëdd ci suuf te jàpp na ni ba léegi mi ngi ci biir AFP.
May wax aussi ne man président Abdoulaye Wade musuma financé, du moom du Karim, musuma may dara, musuma ko ñaan dara it, te loolu dama koy wax ci fii laa koy waxee parce que dëgg la.
Gannaaw ba mu waxtaanee kii di Khalifa Sall di maire de Dakar, taseeg Mimi Touré, tey nag maître Abdoulaye Wade la kii di Malick Gakou di numéro 2 AFP demoon seeti ji. Li mu fa wuti nag nangu koo wax, wante nee na ëllëgu Sénégal rek moo ko tax a jug.
Ñu wax ci mbirum formation waaye it financement jigéen ña nekkee kon fële ca Diourbel, ñoom nag daal nañuy xamle seeni tawat, bëgg nañu kon ku leen ci jàppale gannaaw dañuy woote ñu dellu kon ci tool yeeg mbay mi ngir mën a def loolee ñu naan bay dundee. Daal nañuy xam ci wàllu woowu ñoom la ñu yittewoo. Kii di Mbenda Gueye, présidente alliance jigéen ñi Diourbel, am na kàddu yu mu ca dénk Mohamed Diop.
Waa Njaareem ay jàmbaar rek, ay jàmbaar lañ de, wax dëgg yàlla jàmbaar lañ tubaarkàlla, ndaxte lépp lu nga xam ne jigéen war na koo mën a liggéey ñoom dañ cay nekk. Ñée ngi tent, ñée ngi segal gerte, ñée ngi ñaw, liggéey boo gis ñoom ña nga ca. Gis nga bi président Macky Sall waxee ab liggéey ci tool yi ba léegi, saa bu ñu ñëwee projet weer wu jot projet bu ma dem danaa waa aji mbend doo wut ay tool, ñun dañoo bëgg a bay. Loolu ci li ñu gën a ñor ci la bokk. Ñuy xaar nag vraiment ay formation nii ñu kuréeloo di weccente suñuy xaalis. Wax dëgg yàlla neexuñu, dañ koy def uniquement pour nit bu ñëwee nañu ci lu ngeen nekk, ñu ne ko ci lii commencé nañ, mais nañ ñu jàppale ñu yeggale, buñ ñu jàppale indil ñu ay finance.
Ñu des ba tey jii ci wàllu jigéen ñi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay légumes fii kon ci Ngor jàpp Almadi. Xamle nañu ne nag foofee du ñëpp ñoo fay dem, ndax bu ñu ko méngalee ak marché yu bari njaay ma kon yombul foofu. Terewul nag ñoom soxna yooyu am nañu seeni client yu wóor. Maymuna Njaay xëy na fa tey.
Jeynaba Badji, Maguette Diop di ñaari soxna, ñoom ñaar ñëpp di jaay ay légumes. Saay bu ñu xëyee nag ñi ngi bàyyeekoo ci banlieue bu Ndakaaru wutali fii ci Ngor. Ñu ne nag dañoo am seeni client bopp.
6 heures du matin la ñuy yeewu dem marché ndugg. Am nañu client Ngor, am nañu client ba Almadi. Ñu bari dañ fiy ñëw ñoo xam ne Ngor la ñuy jóge, Almadi, fépp daal di ñëw di jënd.
Da ngay xool lu la arrangé nga def ko. Parfois patron yi ñëw, parfois jànq yi ñëw.
Maguette nag ak Jeynaba du neen ñu ñëw fii ci Ngor lal fi seen taabal, ndaxte kat fii la ñuy gën a amee xaalis.
Parce que dañuy fekk légumes yu rafet yoo xam ne yu bees la, yu fere, ñu jënd ko indi ko ci taabal bi. Léegi bu ko defee yooyu boo ko lalee day neex a jaay. Par kilo la ñuy gën nit ñuy gën di jaayee. Kilo concombre 1000 francs rek. Tamaate mu ngi ci 800 instant yi.
Bu fekkee sax li ñuy jaay cher na, ñoom soxna yi li ñu wax mooy léegi supermarché yi bari nañu ba nga xam ni seen liggéey am nañu ci tiitaange.
Sa client bi ñëwee bëgg a jënd lii, dañ ne la yéen lii lu supermarché yi jaay moo gën a moins cher que li ngeen di jaay, te alors du loolu, parce que ñun li ñuy jëndee ñun xam nañ ko bu baax. Tey jii buñ ñëwee ne supermarché bi mi ngi jaayee lii 80 ay 490 yooyu, buñ ñëwee fi ne ñun dañuy augmenter.
At yi di dem, soxna yi di gën a wane ni ñu mënee fii ci commune bu Ngor Almadies. Léegi sax dañ cee yokk faf ay fruits di ko jaay, teg ci restaurant bu mu soxal dangay woote ñu ñëw indil la li nga soxla.
Maimouna Ndiaye, ñu yëri kon xibaaru bitim réew ak lu soxal Fatou Camille Muffat ak Florence Arthaud ak yeneen juróom-ñett ñoo xamante ni ràññee woon nañu leen ci wàllu tàggat yaram, ñu def kon accident hélicoptère démb la ci Argentine. Fii ci Côte d'Ivoire moom daan tegu na ci kaw Simone Gbagbo, 20 at yi kaso dana ko tëdd, moom ak kon ñeneen ñi nga xamante ni doon nañu toppandoog moom foofee daan ya wuute bu ñu àggee ba kon Mali gannaaw attentat ba fa faatoon juróomi nit. Enquête baa ngay avancé, njort nañu ni lépp 10 nit seen loxo dugg na ci, ña nga leen fay wër nag wër gu mitti mitti. Mbacke Amar.
Ab camp d'entraînement bu nekk fële ca booru Bamako la takk deru réew Mali yi daal di gis ginnaaw cong ya fa amoon ci ajuma jële ñu génn. Waa nguur gi njort ne camp boobule ñi amaloon cong ya dañ fa doon entraîner. Juróomi nit ñàkk ci seen bakkan, di ñetti doomu Mali, benn doomu réew France ak benn bu jógee fële ca Belgique. Simone Gbagbo daan nañ ko 20 ati kasu. Ki fi nekkoon soxna ci njiitu réew Côte d'Ivoire di Laurent Gbagbo, ñu ngi koy toppee ay jàpp ci yi mu jàppoon ci fitna yële fa amoon diggante 2010 2011 ginnaaw élection ya fa amoon. 3000 doomu aadama la ñu jàpp ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñiy yëngu ci tàggat yaram àndandoo di fàttaliku seen mbokk yi ñàkk seen bakkan fële ca accident ba amoon Argentine démb. Ñu nemmeeku ci ku mel ne Florence Arthaud, Camille Muffat ak Alexis Vastine ginnaaw ñu doon amal benn tournage film. Ku mel ne Sylvain Wiltord moom bokkoon ci tournage bi waaye mucc na si.
CHAN 2015, résultat kon match yi ci groupe B ni la tëddee. Mali moom dafa daan Zambie 1-0. Ghana Afrique du Sud, foofee Ghana moo fa mujj a teg tànk ak ñaari bal yoo xamante ni door na ko kon Afrique du Sud. Sénégal moom suba la war a def ñaareelu génn, mu nekk nag jongante kon bu am solo ndax jàpp nañu ni it faaw mu am ci ndam gannaaw bi nga xamante ni samedi ci match d'ouverture bi dañu ko daan moom it. Ba tey ci wàllu football, waaye bi yoon ca Europe, talaata ji kon jàpp nañ ci foofee huitième de finale retour yi Ligue des champions ak match yu am solo, Real de Madrid Schalke 04, waaye it FC Porto ak FC Bâle. Cherif Dia di ci indi leeral.
Wàllu football ca Europe, tey la ñuy kàmbali huitième de finale retour Ligue des champions. Real de Madrid nag moom mooy dalal club bi nga xamante ni mooy Schalke 04. Ca ale ba nag merengue yi ñoom ñoo gagné woon 2 bal ci dara. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy ndaw yi Ancelotti yi, daanaka ñoom ñooy favori yi, ndax buñ amee poñ wala ñu gagné, ñoom ñooy dem ci quart de finale yi. Ñaareelu jongante bi mi ngi dox ci diggante FC Porto ak FC Bâle. Ca ale ba nag ndam demul woon, ndam dikkul, ndax ku ci nekk daanaka benn but nga dugal. Wante nag boo xoolee club portugais bi, daanaka moom it moom moo am avantage, ndax moom mooy dalal waa Suisse yi bu 9 waxtu tegalee 45 simili. Suba tamit ñaari match dina am. Bi ci gën a am solo mi ngi dox ci diggante Chelsea ak Paris Saint-Germain. Ca ale ba danoo match ni loon 1 bal ci 1. Di fàttali ni tamit dana am match bu dox ci diggante Bayern de Munich ak Schalke 04.
Chérif Dia, gërëm la. Daal di yegg si kon ci pàcc bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi, yéene kaay yi li ñu xëyee tey ji ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku sa yàpp bopp ump fa gël sab kàngamu Parti démocratique Sénégal ba, coordonnateur ba Omar Sarr xëy na ngar dajjoo xët mu njëkk Observateur. Waxtaan wu yàlla fa waalo waalo bi séq ak Ndiaga Ndiaye bu yéenekaay bi. Ndiaga Ndiaye moo njëkk ne ko candidat Parti démocratique Sénégal ci présidentielle yi 2017 yi, loo ca xam? Mu ne ko Karim Wade la. Li may sàkku ci sama frère de parti yi ñu ci mel ne Souleymane Ndéné Ndiaye moo di ñun ñëpp dañoo war a ànd samp kii di Karim Wade, ndax ñi ci parti bi moom Karim Meïssa Wade bokk na ci ñi ci gën a jàmbaare, mooy ki gën a taxaw ngir gañal Parti démocratique Sénégal. Bu ñu ko sampul, keneen ku ñu samp, Omar Sarr ne danañu fëgg suñu loxo ci ëkk. Journaliste Observateur bi ne ko waaw dëgg la, yow doo candidat, waaye am na ñeneen ñu nekk ci parti bi ñoo xam ne am nañu yéene doon candidat, ñu ci mel ne Souleymane Ndéné Ndiaye, Habib Sy, Aïda Mbodj, Modou Diagne Fada wala Serigne Mbacké Ndiaye. La ko Omar Sarr tontu moo di ndax loolee yaakaar nga ko? Bu ñu bëggee Parti démocratique Sénégal defi jaloore daal, nañu jël parti bi jox ko Karim Wade. Modou Diagne Fada mel ne ku naan ko ci la témoigné, loolee waxi géej la sax a koy tontu, yeggaguñu ca ba ñu yegg ci Journal bi yéen a kaay bi nañu moom sa Daaru Muxti di Modou Diagne Fada ci audience boo xam ne séqoon na ko ak Abdoulaye Wade, la mu ko wax moo di jox ma Parti démocratique Sénégal, lu ko mooy ma dem sama yoon. Journal bi dañuy tanak Modou Diagne Fada, njiital groupe parlementaire libéral, bu waxee loolee Abdoulaye Wade waree su ko caaxaane, ndax dégg mati nañu ne moom Modou Diagne Fada daje na ak Macky Sall, te pexe Macky Sall bu jooyee la muy def moo di jël Modou Diagne Fada boole ko ci aw ñoñam. Ñoom waa Wadeen yi fi Jean Félix Paganon, ambassadeur France, doon cokkaas bërki démb. Réew mi xëye ko démb ba tey coow li pënd bi wureegul. Grand Place nañu tey la tubaab bi di xam dëgg ne waa Sénégal dañu bëggub defante am jot gi te ñeme ko, ndax kàddu yi mu yëkkati woon jëmee ci layub Karim Wade ba naan bu ca génnee noonee dana ko jaaxal. Yéenekaay bi nañu loolee tax na Alliance Sauvons le Sénégal, di kuréel gi nga xam ne Babacar Mbaye Ngaraaf moo ko jiite, la ñu nar moo di dem ba ci buntub ambassade bu France amal fa ab doxub ñaxtu. Sud Quotidien nañu Jean Félix Paganon ak kàddu yooyee mu yëkkati, la mu ko jural moo di fu ne la ay doj bawoo jëm ci moom. Maître Madické Niang ak Assane Dioma Ndiaye, ku ci nekk ci ñoom tegaat na tubaab bi cib àndam. Le Quotidien mel na ko naan ñu musa wàccub àndam ne Jean Félix Paganon li mu wax ci RFM Abdoulaye Wade ko ko may, ne bu ñu fàtte ne Abdoulaye Wade mooy ki leen dugal ci mbiri doomam. Moom Abdoulaye Wade moo fi doon sàkko ñu atte doom ji États-Unis wala France. France ak waa Wadeen seenub diggante ak seenub jëflante ci ñoom la Walfadjri yeewoo. Waa kër Alaaji Mbay Njaay ASECNA, ku ci yeew ba yem ci Libération doo am lu la neex. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Alaaji Mbay Njaay ASECNA, autorisation bi ko cour répression enrichissement illicite mayoon ngir mu génn réew mi, yéenekaay bi nañu loolee du mën a nekk, ne li daloon bi boo Boursi moo ko dal. Parquet bi moo bañ loolee CREI yi maye, ba tax na Alaaji Mbay Njaay ASECNA daaj nañu ko ci suuf. Walfadjri nañu Tahibou Ndiaye it daanaka loolee ko dal, moom faaw ab atteem day xaar. Enquête nañu Tahibou Ndiaye njiital cadastre la woon, lu ko dal ci wàllu yoon Karim Wade ko ko teg. Ma teg loolee foofee te gàddu Réew mi Quotidien. Jigéen ñi APR yee ci Ziguinchor ñoo ngay bëgg a tas dëkk ba. Journal bi ñu xaalis bu toll ci 600 million yu bawoo ci Moustapha Diop muy ministre microfinance ngir jàppale jigéen ña foofee. Yéen a kaay bi nañu moo nar a féewale jigéen ñi Ziguinchor yi, ndax xaalis boobee tàbbi na ci loxo yu baax. Ne bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu bawoo ci Youssouf Sidibé, bokk ci cellule communication APR ci diwaanu Ziguinchor, li ñu wax moo di gannaaw bu ñu jëlee FONGIP yàq ko ba mu yàqu yaxeet, jël yëf yi def ko mbirum politique, di seet nañu ci dajale ay militant. Ki def loolee di Doudou Ka, administrateur FONGIP, ànd na ak i nitam ku ci mel ne Ndeye Ndiaye Atlanta mi présidente réseau des femmes pour l'émergence section Ziguinchor. Ñu bëgg a jël xaalis boobee sànk ko, aakimoo ko, di ko séddale jigéen ñu ñu safoo. Président Macky Sall bu sàgganul day xëy rek gis partem bi tàkk baa mu tasaaroo. Ubbil Observateur. Dogal bi mu jël moom président Macky Sall jëm ci ne Thérèse Faye lay samp ngir mu jiite COJER di Convergence des jeunesses républicaines, wuutu foofee Abdou Mbow. Yéen a kaay bi dañu dogal boobee bu ca dellul gannaaw caaf dana xam ne ci diwaanu Pikine ndaw yi bokk ci APR 3 fan ñu ko appaloon moom président Macky Sall ngir mu xoolaat dogal boobee, 3 fan ya mat na. Tey ji dañuy dem déposer ab autorisation ngir amal ab doxum ñaxtu nara doxee nag ci station ba nekk ca tali bu mag ba ca buntu Pikine. Li ñuy ñaawlu ñoom ndawi APR yooyee, bu weesoo li président Macky Sall ne Thérèse Faye muy jiite COJER, leneen lu bokk ci seen ñaxtu moo di ñu gën a jox diwaanu Pikine seenub cër, ba leneen lu ñuy falaate ci parti bi ñu faale leen ca. Réew mi Quotidien xëy ak ñun ci lu dal Mariama Sarr, ministre de la femme, keroog 8 mars te kenn yëgu ko. Yéen a kaay bi dañu ca salle unité africaine ga ca CICES la woote woon ab daje ngir bëggoon yëf ya fees, jigéen ñi ñëw. Journal bi ñu toog nañu ba ñu daje mi di doore, Mariama Sarr ak ñamu àndal gisuñu kenn. Salle bi ne wëyëng, foo sànni mbàttu mu tocc, kenn nekk fa, picc ñëwul woon. Soxna si di Mariama Sarr, ministre de la femme, la mu mujj def moo di delluwaat ci xewet wi ñu naan promo import export, mu di wuti ay njaganjaay, dem jëli nit sol ci, ñu ñëw nga fay leen, jox leen yére ñu sol, nga duggee leen ca salle ba ñuy toog di tàccoo ko yuuxu. Yéenekaay bi nañu soxna si di Mariama Sarr ci foofee la mujj ngir bañoon gàcce.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu lay gërëm di la sant, gërëm kon mboolem téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom la ñu àndaloon na ci xibaaru digg bëccëg gi. Rédaction bi dig leen daje incha Allah 19h30 ci kàllaama Kocc, 20h ci kàllaama nasaraan. Waaye loole lépp Kebs Thiam dana ko faram fàccee ci biir permanence. Kebs, maa ngi lay nuyu, kon bàyyi la ak téléspectateurs yi.
Soxna Ngoné, maa ngi lay fay, di kontaan bu baax ci li nga xam ne moo di permanence, waaye yaakaar naa ne téléspectateurs yi ñooy gën a kontaan ci kanam tuuti après lii rek ñu dem ci.
Ñu weer ni kon programme bi dara du leen ci rëcc.
Dara du leen ci rëcc fi mu nekk nii.
À tout à l'heure.
À tout à l'heure, Ngoné.